Xam nga ma dara mën na la metti, mënoo ko wax. Dara mën na la metti, mënoo ko wax. Parce que làmmiñ bi mu ngi bañ wax. Am naa lu ma seet si vidéo bi, loola ci nekk. Dernière vidéo mu ngi mel ni nee naa leen vidéo bi moom vidéo tàggatoo laa yéex a génn rek la. La vidéo tàggatoo la daa yéex a génn rek, waaye vidéo tàggatoo la. Billaahi, ku ko seetaan, ku seetaan li ma seetaan, da ngay xam ne lii vidéo tàggatoo la, wala nga seetlu lu ma seetlu, ndax vidéo bi lundi ñu ray ko, dégg ngeen? Parce que après dem ci après jóge ci hôpital bi, si dafa jóge ci hôpital bi dem ci cant yi, maanaam Aziz bañ koy rey dafa faible. Est-ce que comprendre ngeen fi may waxee yéen? Aziz bañ koy song di ko sot di ko rey dafa faible, faible, xam nga faible amul njëriñ. Or que rek ñàkk njëriñam bi 17 coups jam-jam lañ ko jam, 17 jam-jam lañ ko jam. Mais su ma tegee vidéo bi, arrière ko, arrièreaat ko, arrière arrièreaat lu may leen, il faut nga am esprit de, il faut nga am esprit, maanaam esprit critique, maanaam esprit critique. Xam ni koo xamante ni si critique rek lay dox. Waaw, mën nga koo gis, dama ko seetlu. Yow li ma si seetlu mën nga koo seetlu yow, nga xam ne acte bii non sa gars la am na lu mu bëgg wax mais bëgg koo wax. Parce que si nga àdduna loo gis si àdduna, nit ki buy tàggatoo dina am benn trace mu muy bàyyi pour wane maa ngi dem. Dina bàyyi kàddu wala mu bàyyi wala mu wax wala mu def benn geste nga xam ne kii après bu demee nga xam ne kii ndëkkatoo dana tàggatoo. Mais après sa mort wala après bu ñu ko rey nga koy seetlu, mais du ko seetlu avant ñu ko rey, avant moo dee, avant ñu ko suuli doo ko seetlu. Mën nañ koo suuli sax ba ñëw doo ko seetlu, mais boo jëlee sa temps rek par la suite di nga xam ni kii dañuy vidéo bi, dañuy waxam ndekatoo kii sentir na day dem. Wala tout à l'heure xaw na metti, tout à l'heure si man xaw na metti ban ma ko envoyé, metti na. Dama ko seetaan, seetaan naat ko, seetaan seetaan naat ko, rongoñ yi rongoñ waaye tuur maa arrêté ko def sama live. Mais vidéo bi moom képp ku yaakaar ni yàgg naa ak nangam, non, yàggul. Tey jii par exemple, tey la lundi, vidéo bi démb la ko def ba mu nekk hôpital. Et ki nga xamante ni mooy beneen fecckat bi te dañ ànd ak moom te ni tudde naa ko doom. Waaw, vidéo bi moom lii moom gis na ko. Est-ce que yéen a ngi fàttaliku am na benn fecckat bu nii ba mu nekk hôpital def naa ko appel vidéo, après ñu wax ñu waxante si ce qui s'est passé ak ah. Très bien Balla, très bien Balla, merci, merci Mati. Balla boobu moo nekk turandoo, moo nekk papa yi, maanaam tudd na doom Aziz Dabala. Aziz Dabala heureusement bàyyi na fi turandoo avant moo gën àdduna, gis na turandoo. Képp ku koy tuddee rek, képp ku koy tuddee doom daa fekk mu génn àdduna ko tuddee ko doom. Kooku njëkk a def geste humanitaire, moo njëkk a def wàllum xaritoo, wan ko ne man dama laa bëgg. Wala petit Aziz, ah petit Aziz, très bien, waaw petit Aziz la ko tuddee. Kooku rek moo gis Aziz Dabala yére bi mu sol ak kanam Aziz Dabala bi, moom moo ko gëj mujjee gis ci àdduna à part vidéo bi, à part moom ki ko gis jàng jaxaraan jaxaraan Nabou Leye la.
À part loolu, ki ko gis jaxran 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 jaxran, mu wax nga wax, ngeen toog ànd, ki ko mujjee gis Nabou Leye la, du keneen ci àdduna. Waaye ki nga xamante ne Aziz Dabala daf la jege woon, amul occasion wax ko ne ko yaa ngi dem, Yàlla na la Yàlla yërëm, xaar àjjana. Maanaam li mu mën a wax mooy tàggatoo ak moom. Na nga jàpp ni bii mooy law, bii mooy sa dernière, bii mooy dernière yow ki nga bëgg sa àdduna, ki nga jàppe sa papa ci fecc kii, bii mooy dañu nekk dernière vidéo. Ba xam lu gën a metti ci àdduna, nit di la tàggu te yëgoon mu ngi lay tàggu. Li gën a metti ci àdduna mooy loolu, nit di la tàggu, ki lay tàggu ni yëgoo sax tàggu la nekk ni, maanaam mu ngi lay wax maa ngi dem. Et Aziz mun la munu wax ni maa ngi dem, booba gën a dee foofu foofu foofu. Moo tax ma ni foofu seen vidéo bi seetaan leen ko rek, ma demee sama page seetaan leen ko. Man Aziz dafa mel ni dafa bëgg a wax maa ngi dem, je pars, maa ngi dem. Léegi nag nit àdduna da ngay coller les faits. Boo dégloo Balla boobu mu ngi wax Aziz bëggul couper ak man. Yaa ngi fàttaliku, yéen a ngi fàttali waa ji lu mu waxoon. Waa ji mu ngi wax ne, est-ce que comprendre ngeen? Yéen a ngi fàttaliku moo Balla bi, yaa ngi maanaam moo Balla bi. Balla mu ngi wax ni ba may waxtaan ak Aziz di ko nettali ce qui s'est passé ak tab nu mu tudd, waykatu Grand Dakar bi, waykatu Grand Dakar bi nu mu tudd, waykat Grand Dakar bi, Aziz Dabala doom Tarba, merci. Ah non non, lii doo ko naan, lii da nga lii déedéet, dama naan leneen, lii suba suba dégg nga, suba Tarba, Tarba Mbaye, très bien. Est-ce que comprendre ngeen? Maanaam Tarba, maanaam du ko ni nett ma sécurité, mu ne ko Aziz yow dem si guddi li waxtaan nañ ci, dégg ngeen? Mu ne ko yow Aziz, waaw waaw, mu ne ko yow Aziz lii dem si guddi waxtaan nañ ci. Mu ne ko non non, dama dox mu wàcc suuf si suuf, mu dugal ko suuf, dem waxtaan nañ ci. Parce que Aziz xamoo moom lu tax bëggul mu coupé. Aziz bëgg na wax, mais lu ko tere wax, Yàlla, Yàllaa ko tere wax de, Yàlla damm làmmiñ ba. Waaye léegi boo seetaanee vidéo bi di nga comprendre Yàlla damm làmmiñ bi, du wax. Léegi Balla li mu doon wax, Balla li mu doon wax, pour nga xam ko, pour nga xam ko, bugguloo Aziz Dabala, bugguloon mu coupé, bugguloon mu coupé. Yow balaa ngaa xam loolu nga seetaan vidéo bi ba pare. Boo seetaanee loolu si ngay xam contenu la Balla doon wax, que ne Aziz Dabala waxtaan naa moom, mais sax bëggut coupé ak man. War ko ba muy wax loolu, maa ngi naan ko lii dem si guddi waxtaan nañ ci man ak yow. Mu ne ko ah non, nettul ma ko waat rek yow, nettul waat ma ko rek yow li xewoon foofu quoi. Mais parce que Balla, parce que Aziz a ngi ta Aziz bëgg na wax mais mënul wax. Mooy Yàlla booy jëkk bu lay jël defal lu la saf lu la neex, mais xool bu buggulee nga tàggatoo doo tàggatoo, bu buggulee nga wax heure ak moment la bi ngay dee doo ko wax, day saf suñu borom rek. Te Aziz Dabala xamul lan moo ko war a rey, xamul ndax hôpital bi la waroon deewee, xamu ko, xamul ndax Nabou Leye si ñu war a participer ñi ko rey si la war a bokk, xamu ko. C'est pour cela un jour je vous ai rencontré, Moussa leen wax ne la est-ce que Aziz Dabala dernier souffle am ron jooyul? Yaa ngi fàttali maa ngi leen di wax ni Aziz Dabala est-ce que dernier souffle am deew de jooyul? Waaw waaw, est-ce que dernier souffle am jooyul? Lu tax ma def jooyul mooy dañ ma wax dafa am benn koo xamante ni portable am mu ngi nekkoon di borné ci biir kër Aziz Dabala. Da est-ce que Aziz Dabala déggul ne bàyyi leen jàmbur, kooku naan bàyyi leen jàmbur, wala mu dégg voix mu xam ne kii voix Nabou la?
Ah na ah benn jigéen doo nga nekkoon si biir kër gi mi Nabou Leye. Loolu la Yàlla def. Dama ni benn voix, benn portable moo nekkoon ci kër gi muy Nabou Leye, di keneen, mooy wax ji jeex. Moo tax ma leen est-ce que Aziz naqar googu gënul tax sax mu gën a dem ba bu leen jàpp ni nit mën na dee jam-jam yi métti, mais balaa moo dee am lu ko téye. Parce que 17 jam-jam lañ ko jam. Aziz 17, 17 selon l'autopsie, 17 dañ ko jam, 17 jam-jam lañ ko jam. Mais est-ce que du lu mu gis wala lu mu dégg ko gën a tax mu gën a gaaw dem? Ah, Nabou Leye nga fa woon de gars yi, Nabou Leye nga fa woon de gars yi. Aziz ñi ko rey amul kenn ku mu xaritoo, amul kenn ku mu ci xaritoo, amul ci kenn kum ci xaritool, amul ci kenn kum ci xaritool. Ay dëkkandoom lañu, ñoo bokk ginnaaw raay. Xam nga dëkkandoo ñoo bokk ginnaaw raay. Aziz kenn ki ko rey, kenn ci bokk ñi ko rey, rakkam mu ngi sëy kayam Aziz Dabala. Ndës rakkam mu ngi sëy kayam Aziz Dabala, kenn ku ko rey mi mbës rakkam mu ngi sëy kër Aziz Dabala. Kooku rek a doy waar nag, kooku foofu rek a doy waar. Ouais, bah bien sûr. Non, booba gën a dee néegam ak fi Wally Seck toogoon di jàlle papa, di jàlle yaayu Aziz Dabala, fi yaay Wally Seck toogoon noonu ak néeg xale bu jigéen bi ñoo jàkkaarloo. Xanaa booba gën a metti lépp nag. Xanaa kii rey mbokkam a ngi ci biir kër gi. Waa kër googu mën a muuñ, waa kër Aziz Dabala nag ñoo mën a muuñ. La ilaha illallah. Am na kër yoo xamante ne bu seen papa nekkoon foofu, kooku day génn kër gi. Dëggoo la ma de, dama ne am na kër yoo xamante ne, am na kër yoo xamante ne bu seen papa wala kër gi wala nday ji am kilifteef dëgg, bu nekkoon ci biir kër gi, xale bu jigéen bi dootul sëy ci biir kër gi. Waaw, dëgg la. Balaa kenn di la dàq, yow yaa war a dàq sa bopp. Dëgg princesse nee na ay bu nekkoon sunu famille. Lay wallaay, lay wallaay. Non, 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 SG am ndox xam te du gëm Yàlla de. La ilaha illallah. Li nga nar a jur mii ñëw la. Daa waaw. Sa nijaay, sa nijaay moo rey sa nijaay, sa rakku papa wala sa magu papa sax. Sa nijaay moo rey sa magu papa. Loolu histoire boobu far foo koy waxee yow? Mais maanaam ça veut dire que yow bu la kenn dàq, yow dàqal sa bopp. Bu la kenn tasloo, yow tasal sa bopp, dem ñibbi, demal sa watu famille nga dem nekk fa. Waaye yow sa mag ba muy rey Aziz Dabala, Aziz Dabala defu ko dara. Sa mag dañ koo fay pour mu rey Aziz Dabala. Yow sa mag dañ koo fay pour mu rey Aziz Dabala. Sa mag dañ koo rey pour mu rey sa magu jëkkër. Déggoo caatu meer Diallo nee na bu nekkoon suñu kër xamante ne ay dof lañu. Non, déggu ma laaj ñu ko, waaye déggu ma laaj ñu koy supporter Sénégal bariwul. Waay nga naa ma lan li ma leen wax ni moo nekk, bàyyi li mu sarté wu. Waaw, am loo xamante nit lu mu mën a supporter supporter. Kër Aziz Dabala boo fa demee, raq Aziz Dabala moo tax Rakki ndës. Elle n'a rien fait après. Mais yow, elle n'a, waaw, deful dara, dëgg la kay, mais magam moo def. Waaw, dama ni deful dara, dëgg la, deful dara, mais magam moo rey jëkkër magam. Ñun ñii dama la ñun Nabou Leye moo ñu mën a wax la tax Aziz Dabala ñu rey ko. Yéen a muy posé toujours, comprendre leen lu tax Aziz Dabala ñu rey ko. Kenn mënu la ko wax ku dul Nabou Leye. Dama ni yéen a ngi wax, comprendre leen lu tax Aziz Dabala ñu rey ko. Ku dul Nabou Leye mun la ko expliquer. Moo santaane bi, ah, moo jox xaalis Nabou doo ko mën a nettali lan moo waral nga ñu rey kii. Après ñoom ñu doog a nettali. Mais bu munul rees àdduna yoo xam ne yow ma xeyam la, ndax jëf ju ne dafay fekk borom foofu. Mais ku fii moom si àdduna, pour nga bëgg a xam moom, pour ngeen bëgg a xam ku bëgg lu tax ñu rey ko, ku dul Nabou Leye amul kenn ku la ko mën a nettali si ko suuf, amul. Yàlla sàkku ko. Enquêteurs yi wax nañu Nabou Leye fenkat la, wax nañ ne ko, wax nañu Nabou Leye a été livré, Nabou Leye a livré Aziz Dabala, dégg ngeen ko. Mais amoon na lu ko metti trop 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 lu mu dégg wala lu mu gis. Parce que min def bu ko mëj a gis la. Bii nag mooy dañuy image, maanaam yow na nga jàpp ne yow da ngaa bëgg Aziz, dafa ko sa papa mu nekkoon fecckat, ngeen naan feccandoo, nga tegoon ko gëjoon ko gis, noppalu. Bii moo nekk bii dañuy à part ko gëj muy gis yi, xam nga kan la? Nabou Leye. Nabou Leye mooy nit koo xamante moo jege Aziz Dabala rëq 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 ni ku mëjee gis Aziz Dabala. Waaw, xaar moo leen vidéo bi, xaar moo leen vidéo bi. Ndax yéen a ngi seetlu ma seetlu, yéen a ngi seetlu lu ma seetlu wala xam naa ne seetloo ko lañ ko kay. Léegi xool leen baax rek, xool leen baax a baax vidéo yi. Ba tey seetloo woon, gisoo ko leen li ma gis. Xam nga bii mooy dernier vidéo, bii mooy dimanche avant ñu ko rey. Bii mooy dimanche bi, jour ba mu demee cant ga, bii la woon, jour bii la demoon cant ya. Non, du loolu de, du loolu de, du loolu, du loolu. Zeynab, du loolu.
Zeynab Rasoul, du loolu, du loolu, du biisu bi. Waaw, foofu loolu la wax. Xoolaat leen, xoolaat leen, xoolaat leen bu baax. Ah, boo leen ko trouvé wul, boo leen ko trouvé wul, damay bàyyi ba suba de. Boo leen ko trouvé wul, damay bàyyi ba suba. En tout cas de, xool leen. Tant que mënoo leen ko trouver, bàyyi ma changé. Yéen mënoo leen ko trouver. Wan naa leen ko ba sonn, wan naa leen ko ba sonn. Fii ba suba doo leen ko trouver. Waaw, xëcc naa, wan naa leen lèvres yi, ah, wan naa leen lii li muy wax di li mu wax après gën a day waar. Du ma ci jaar pour ngeen xam fan la, mais li mu ci teg moo gën a day waar. Nit nan ngay wax loo pa teg ci nangam? Am na lu mu ci teg bi ab bu ma waxee loolu. Waaw, bu ma waxee moo bi, am na lu mu ci teg. Am na kenn ku ko bindaat, am na kenn ku bindaat. Ji nga moo tax man ne ji nga man yéen xam tax man ngeen neex ma. Leeru yonent Yàlla Muhammad, xam tax ngeen neex ma. Da ngeen may topp si lii ni ngeen may toppee. Man tax leen doon ko tax ngeen neex ma la. Man darul taxul ngeen neex ma. Yéen darul tax ngeen neex ma. Xam nga àdduna bu nit boo koy naw, naw ko ci xel. Man ci xel laa leen nawee. Billaahi wallaahi. Man de seega trouvé ngeen ko, ndax gis naa ñaari moo yëpp. Billaahi, gis naa ñaari moo yëpp. Je sais que li ma def, waaye je sais que trouvé ngeen ko. Billaahi, je sais parce que comprendre ngeen ko. Dama ne même su ma leen wanee vidéo bi, moo tax man li ma leen tax ngeen naw ma, lii a tax ngeen ma naw leen lii. Je sais que li may moo tax dama koy tàmm di leen ko ndamoo yéen bi, pour yéen di leen ko ndamaa. Damay xam yéen a ma gën a muus 100 000 yoon, mais pour mu wax leen li may xalaat, ndax man moom ngeen di xalaat, ndax li may gis moom ngeen di gis. Moo tax des fois li ma gis dama leen koy bëgg a wax, li ma bëgg gis dama leen koy bëgg a wax. Est-ce que comprendre ngeen li ma bëgg a gis? Dama koy moo tax ma ne après bu mu defee moo boobu am na lu mu ci teg. Waaye léegi nan ngay bëggee nit di wax loolu ba pare après ci teg nangam? Waaw, dama ni nan ngay bëggee nit ba pare teg ci nangam? Ah, doo comprendre Sophie, fii borom xel yee fi ne. Sophie, mënoo comprendre, fii gan nga fi. Sophie, Sophie, fii gan nga fi, mënoo comprendre. Waaw, fii boo nekkee gan, waaw, fii boo nekkee gan, bu ñuy wax doo comprendre. Dañuy maanaam sa bopp bi, sa yuur gi dañ koy toj, wala nga gémmantu dem tëddi, wala nga génn live fi dem sa yoon, nga ne noo kii ku soof la. Waaw, wala nga ne kii ku soof la. Waaye borom xel dañuy toog, parce que li may wax dañuy bëgg xam ne xel am na lu tax muy wax. Waaw, ñi ma yàgg si danaa xel am na lu ma gis, am na lu mu bëgg a wax. Dañuy toog xalaat ni lan laa bëgg a wax, lan laa gis. Man toujours li ma bëgg di xalaat, li ma bëgg a wax, dama ne man maa ko gën a xam. Waaw, waaw, këñ nag, waaw, këñ nag, frappé na ma, frappé na ma, waaw, frappé na ma. Loolu moom frappé na man, loolu moom frappé na ma man. Man frappé na ma, loolu frappé na ma man. Parce que nit koo bëgg si àdduna, boo ko waxee ba pare doo ci teg loolu. Yéen a ko gën a xam, da ngeen di bëggante, da ngeen di nobante, Yéen a ko gën a xam. Amul kenn koo leen bëggante di ko wax loolu ba pare di ko teg si lu beneen moo bi. Yéen a ko gën a xam. Parce que ki ko doon filmer, ki ko doon filmer moo tax je demandé naa leen au début kan moo fa nekkoon, kan la doon waxal, lii lan la. Vous le savez très bien, wax naa leen ko. Kan la, kan lay waxal nii? Ah déedéet, Aziz deful nii boppam de, déedéet. Aziz deful nii boppam, déedéet. Dañ koo filmer. Aziz moom la lu topp. Non, fii doo feeñ. Mu jeexaat, ma arriéraat. Su ma ko defee, ku ko dégg, ku ko gisul, am na ñu ko xam, waaye bëgg ma rek mu yem ci benn groupe, parce que ñu ko xam, je pense que gis naa fi ñaari nit la ñoo ko gis, ñaari nit ñoo ko gis, après ñoo gis loolu. Parce que man moo boobu rek moo ma ci amoon importance, moo boobu, moo boobu rek, moo boobu rek ma ci am importance. Ginnaaw lu wax noonu yëpp, am na beneen bi ci teguwaat. Yow mi, yéen ñiy trouvé ñaari moo, yéen ñaar ñoo trouvé ko noonu, seen naa seen commentaire, mais amul leneen, am na leneen loo ci war a comprendre après. Am na leneen, am na leneen. Léegi damay dem wanaat leen vidéo bi, damay dem wanaat leen vidéo, yéen borom xel yi, damay dem wanaat leen vidéo bi. Xool bu baax, ah, ñu xool bu baax, ñu xool bu baax. Ma tegalaat leen ko encore. Xool leen bu baax rek, xool leen bu baax. Pare ma foofu. Xool leen bu baax rek, xool leen bu baax. Si nga àdduna, si nga àdduna. Ah, boobu am na ci, boobu am na ci tamit. Am na kenn ku tubaab beneen moo bi. Branché bi. Maanaam àdduna. Non, du uf bi, du uf bi, du uf bi, du uf. Uf bi, c'est trop détaillé, hein. Mais il fallait ma jaar ci tur bi, ah, beneen tur.
Mais vidéo bi boo ko seetaanee di nga xam ni sa gars là c'est un vrai homme, homme dëgg la. Waaye biir vidéo bi, nit boo ko bëggee jarul yenn mooy dëgg loolu dëgg. Di ngeen bëgg seen si ki ngeen bëgg pa di ko teg yenn mooy mel ni ku ko yërëm. Dañuy wax ne dama ni vous êtes yéen ñëpp a bëggante, yéen ñëpp a bëggante. Dama ni non du bisu bi, mooy ban bisu? Bisu mooy li ngay gis, mais am na lu Aziz wax te gisoo ko, loo xamante ne lèvres yi wax ñoo ko wax, lèvres yi ibbi sax gémmiñam nii rek la def, rek def bëñ yi génn ba ñu benn bëñ génn. Nga tax àdduna day waar. Ñaari moo benn moo, waaye moom ba mu jëlee portable di filmer boppam, Aziz jël na portable après di filmer boppam, am na yeneen quatre mots yu mu wax. Yaa ma benn amu ci, amu benn indice foofu faaw, maanaam foofu dafa ah man boo leen ko trouvé du ma leen ko wax de, ma teel ko sama bopp, man ma teel ko sama bopp, man boo leen ko trouvé du ma leen ko wax. Des na benn mot, yéen quatre yëpp trouvé ngeen ko daal, gis na benn boo xamante ne Aziz wax na ko waaw. Yeneen quatre mots yoo xamante ne Aziz wax na ko, yaa man benn moom gis naa ko, gis naa ko te bokk na ci mots yi mu wax ci intervalle bi. Waaye loolu am na ci, loolu am na ci, cey nabu bi am na ci, cey nabu bi am na ci, dëgg la. I love you am na ci, dëgg la. Ndeysaan am na ci, dëgg la. Yàlla baax na am na ci, dëgg la. Non bëgg naa la ne ko ci foofu, waaw amul foofu. Maa ngi tane amu ci. Nabu dafa naboon kan? Loolay deuxième tour ba, loolay deuxième, loolu ngeen bëgg a xam xanaa, loolay deuxième tour. Ah mais wane naa ko pare taman benn carte la xanaa suba rek, suba suba waaw laa ko ma def. Peut-être fii Snap am na ko, je pense que effet yi fii am na ko teg benn, xaaral ma xool